Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw, ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan Jannatul Ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci site bi di Rafah TV, ci émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, mu nekk diggante laaj ak tontu. Ñu leen di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene ànd ak yéen ci kàttanu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ni ñu ko baaxoo defee ci altine ju ne ci waxtu wi, ci tontu laaj yi nga xam ne moom la fi mbokk yi yónnee. Laaj yi nag ñu daal ci jukki tolloog juróom-ñetti laaj ngir fas yéene ko ci tontu ci kàttanu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Laaj bi ci njëkk mooy mbokk mi day laajte ne daa am menn mbokkam moo xam ne saa yu jullee timis day toog ab diir daal di julli gee, looluy àtteem. Bu dee julli moom dafa am waxtu, ndax suñu Boroom wax na ko ci Alxuraan, waaye tamit sunna sax na ci, ndax inna salaata alal mu'minina kaana kitaaban mawquuta. Waaye tamit julli am waxtu woo xam ne ci lañ ko war a defee. Kon képp koo xam ne danga julli waxtu julli ci lu waxtoom wa, kon julli ga baaxul, ndax daa bokk ci sart yi tax maanaam julli wér mooy du xool waxtu. Kon koo xam ne dafa julli timis rek toog ab diggante diir rek daal di julli gee, kon jàpp na kon jullit gee, donte sax maanaam la tax mu def ko moo xam. Bu doon nag ngànt tax mën na ko def. Ngànt li mooy bu fekkonte ne leer na ko moom waxtu wi saa yu dikkee rek balaa gee mën na fee xëm wala maanaam dara dara fi jot yu mel noonu. Kon faaw léegi benn mën na koo julli wala sax mu bàyyi ba saa yu mu daa ko julli, ndax bu fekkee dafa xëm moom te waxtu wi jotagut, bu xasee jàll ma baa julli gi da wàcc moom. Waaye nag bu fekkente ne leer na ko moom bu baax moom am nañu ne kon mën naa julli gee ga. Waaye daal ci tënk daal mooy koo xam ne dara jotu ko, amul benn gànt, moom sañuta julli ak waxtu julli te waxtu wa jotagut. Ba tey mbokk mi day laajte ne koo xam ne jamono ji ñu nekk ndox dafa manqué, nee na mu xam ne robinet bi mi ngi xel ci misaal, waaye xam ne robinet bi mi ngi xel waaye bu ci kanamee mu tëj, mu tombeek na waxtu julli jot, robinet bi mi ngi xelli, jugul dem jàpp ji, waaye daa bàyyi ba nga xamante ne robinet bi maanaam tëj na, mu dem tiim julli. Loolu ndax luy àtteem? Képp koo xam ne Yaa ngi am ndox moo mën a jàpp julli, moo gën nga jàpp ca julli. Waaye fekkee jamono dafa toll foo xam ne robinet day tëj ak am, soo xamante ne waxtu julli jot na, ndox robinet bi xelli, su boobaa nga dem ci robinet ba dekk dem jàppi daal di julli, mooy li gën ci yow. Waaye fekkee nag da koo yeexe te tey ko te xam ne ne waxtu sàngam maanaam robinet bi day tëj, demul jàpp ji julli, daa dem tiim, kon bu jullee kon julli ga baax na, waaye tamit maanaam def na bàkkaar. Kon li gën daal moom, bu fekkente ne jamonoy joo xam ndox daa manqué la, bu robinet maanaam di xelli waxtu julli wi jot, mën ngaa jàpp gaaru julli ji. Waaye nag képp koo xam ne kon dafa yeex a jàpp ba mu tëj te xamoon ne maanaam ndox mi day, robinet bi day tëj tamit, ndox day manqué, kon léegi bu yeexee julli, kon bu jullee julli ga baax na, waaye tamit da ci am bàkkaar. Ba tey mbokk mi day laajte ne kañ la nit ki imaam di ko rawee ci rakka, wala boog ban melokaan la imaam di rawee nit ki ci julli? Dañoo wax ne li tax man ab rakka fasu dafa am ñaari wax. Am nañu wax ne bu ñëwee rek fekk mu jël ay loxoom daa koy teg ci bëti oomam, am na ñu ne rakka bi fasu na, te loolu mooy li gën a siiw. Am na ñu ne boo fekkee mu ñëw daal di teg ay loxoom ci bëti oomam ba siggiwaat, lu fekk mu siggiwaat kon léegi ma nga ñu àndoom julli ga. Waaye na gën a siiw moom moo di ne rakka mi ngi fasoo ci bu imaam tegee maanaam ay loxoom ci maanaam bëti oomam. Kon day fekk misaal te da ngaa ñëw fekk imaam daal di rukon rek, yow ñëwal kàbbar fekk ko ci rukon ba, waaye teewul nag maanaam bu sëlmalee da ngay daal di fay rakk boobu, ndax boobaa léegi day daal di raw ci maanaam rakk boobu day daal di raw comme te ni nga xamante ne noonu la gën a siiwee. Ba tey kii day wax ne jamono ji nga xamante ne dañoo nekk jamono joo xam ne ñëpp dañuy toog seeni kër, ndax kon koo xam ne dafa nekk ak njabootam daal def maanaam jullik mbooloo, ndax jullik mbooloo googa dina am tuyaaba wala du am tuyaaba? Bu dee jullik mbooloo ak foo ko mën di defee rek baax na, foo ko mën di defee baax na. Waaye nag li wóotale jullik mbooloo ci kër ak jullik mbooloo ci jumaa moo di ne bu dee jumaa la moom, xëy na jéego yi nga xam ne moom ngay seqi di ko dox jëm ca jumaa ji wala ci jàkka ji di ko julli, yool booba moom ngay manqué. Ndax Yonent bi ci xadis wax na ne képp koo xam ne dafa jëm ci jumaa, jéego bu mu jéggi rek suñu Borom da ko ci bindal tuyaaba, da ko ci bindal maanaam aw yiw. Kon li wóotale teewe jullik jumaa, jullik mbooloo ci biir jàkk wala ci jumaa ak jullik mbooloo ci biir kër moo di ne bee day ëpp tuyaaba. Waaye teewul nag képp ko xam ne nii, rawatina ci jamono ji nga xam ne ñëpp dañuy toog seen kër ngir maanaam feebar bi am, kon ku ko mën sa njaboot bu su waxtu julli jotee na nga leen dajale ngeen def julli mbooloo, di ngeen ci am tuyaaba. Waaye nag demoon ca julli ca jumaa ja wala ba jàkka ja teewe julli mbooloo ga, boobu nag moo ko ëpp tuyaaba. Waaye teewul nag jullee ko ci biir kër gi maanaam daggan na, wàññiwu dara. Ba tey mbokk mi day laajte ne tey koo xam ne dafa nekkoon ci ginnaaw imaam di julli, far gis na kat imaam bi yére yi taq na sobe, kooku lan la war a def? Loolu ku mel ni Ibnu Lubaanata daa wax ne képp ku topp ci ginnaaw imaam gis ne kat sobe ci moom, bu fekkee mën na koo dindi na ko dindi, bu fekkee mën ko dindi moom na wax ak imaam ba ca kàddoom ne ko sa yére dafa taq sobe, su ko defee imaam yi daal di wutal keneen dem daal koy defaraat. Kon foofu kon kenn ko sàbbal. Kon daal ku topp ci ginnaaw nit mu imaam mu lay jiite, nga xam ne lii ci taq ci yére sobe la, soo ko mënee dindi nga dindi ko, fekkee ne mënu ko dindi ko na nga wax ak moom ne ko sa yére dafa taq sobe, su ko defee mu dem dindi ko, wutal keneen mu daal di àggale julli ga. Ba tey mbokk mi day laajte ne koo xam ne doon sangu cangaayal janaaba, toll ci wàllu njàpp, di jàpp ba mu yàgg rek, laataa njàpp mi yegg rek mu laal sàkkaraam, ndax kon day wéyal maanaam sangu su paree daal di jàppaat wala déet? Képp koo xam ne doon sangu cangaayal janaaba, toll ci njàpp, laataa njàpp mi yegg mu daal di laal sawukaayam, kon day dëppaat tàmbaliwaat njàpp ma, su ko yeggalee doo yeggale sangu ma. Bu fekkonte ne nag dafa jàpp ba noppi ba nekk ci biir canga mi ci la laal loxoom ci sàkkaraam, kon day àggale maanaam cangaay li, bu noppee daal di jàppuwaat. Waaye nag moom bu fekkee ci biir njàpp mi ci la ko laale, kon léegi su boobaa kon maanaam day demaat defaat njàpp mi daal di àggale ko, daal di àgg sangu mi, ndax dañu wax ne ku juum ci sangu day mel ni koo xam ne moom dafa juum ci biir maanaam njàpp. Kii tamit day laajte ne xëy na dafa dégg ci jamono ji wax ju siiw jooju nga xam ne moom la fi mbokk moom waxoon ci maanaam lu jëm ci wàllu bañ a woor ak yu mel noonu. Amaa nag jëmmi koor moom, bu dee ngantal koor moo ngantal jumaa ñoom ñaar sorewuñ, ndax bu dee koor moom ngant li par kenn kenn lay dal, waaye du dal, maanaam du dal maanaam mbooloo. Kon kenn mënta wax ne nangam am na kon kenn wurta woor, déedéet. Woor moom ngant li day nekk par kenn kenn. Nit ki mooy bañ a, nit ki mooy am, mooy maanaam feebar bu nekk ci moom mu bañ a woor, te feebar boobu kat dañuy sàrt ci moom mu dem ci Koo xam ne ku xam paj la te ragal Yàlla lool, maanaam wax ko ne ko kat xëy na yow mi àttanoo koor gi, su waa léegi la ko sariya sant ca lam ca war a def ca koor ga bari na, waaye léegi mën naa bañ a woor, bu fekkee day lele mu lele ak yu mel noonu. Waaye am maa nag jël ak koor lëmb bëgg koo ci def ci ñëpp ne da leen di wàcc, loolu moom amul fenn foo xam ne nii ab dalil andi na ko fi. Waaye tamit amul fenn foo xam ne borom xam yi wax nañ ne kan maanaam koor mën nañ koo maanaam dàq ci noonu. Kon daal bu dee jëmi koor la ak julli jumaa, ñoom ñaar daanaka ñoo bokk àtte ci ngànt. Ni nga xam ne julli jumaa moom par kenn kenn kese mooy am ngànt bañ koo def, waaye nag duñ ko ñëpp ne maanaam mën nañ ko bañ a def. Waaye daal li gën a dëgër mooy ne julli maanaam koor maam du wàcc ñëpp. Ku am ngànt daal, koo xam ne mënoo woor, nga dem ci fajkat boo xam ne nii ku ragal Yàlla, ku nekk jullit, wala sax man mën naa te bañ nekk jullit te tamit xam pajam dëgg-dëgg, amul caaxaan, bu la waxee la nga xam ne maanaam mooy tee nga mën a woor, bu baax léegi mën ngaa bañ a woor. Waaye am nag sukkandiku ci wax yoo xam ne daanaka teguñ ko fenn, loolu tamit dañ ko war a bàyyi, ndax loolu day réeral askan wi, tamit day réeral ñi nga xam ne ni jàngu. Ndax bu ñu xoolee dëkk bi wala boog réew mi, ñi fi jàngoon ñu ëpp ñu jàng, rawatina diine. Ñi fi xam diine bëriwuñ lool, ñi fi xamuñ ñoom ñoo ëpp. Kon képp ko xam ne kon da ngaa toog ci télé di wax wala nga toog ci ab rajo di wax ñu lay déglu, na nga seet la ngay wax bu baax a baax. Bu fekkee ci diine la, nga teg ko ci ay adila yoo xam ne nii adda maanaam adila yu wér la, muy sukkandikukaay yu wér yoo xam ne nii beneen borom xam-xam bu koy dégg comme yow du la ca nekk di la ca diingat wala yu mel noonu. Kon ñu ngi jéglu baax baax li mooy tontu yi nga xam ne moo na fi, maanaam laaj yi nga xam ne moo na fi mbokk yi yónnee woon. Ñu ngi jéglu baax a baax. Wa nasalullah an yaj'alana min lasina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Maktabatu Daaru Minan xasaayit, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu alquranul karim ak xasaayit, doon ki njëkk a bind kaamil alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayit en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet, am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj. Ah mbokk yi, di fàttali nag Serigne Moustapha Dieng ay mbindam yóbbu nañ ko Égypte ak Iran, ñu saytu ko si barab yi gën a mag si wàllu wu nu mel, attesté ko, validé ko. Ba tax nag mbokk yi, fépp foo mënta dem si àdduna wërngal këpp, bindub Serigne Moustapha Dieng valable na fa, rawat na fii si Touba. Di fàttali mbokk yi, place bi mi ngi ci Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Serigne Moustapha Dieng mbindam yépp day rafet ba noppi sukkandiku si bindum mag ñi. Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw, ak it bu yem. Druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri. Am na xasaayit bu nu naan jannatul ajila. Xasida bii mbokk yi la Serigne Touba wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Serigne Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasaayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasaayit ak mbooleem it jumtukaay ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.